Makaarimul axlaaqi.
Xidmatul Karim TV. Ànd leen ak kuréel Xidmatul Karim TV ci seen chaîne YouTube, di ngeen ko fekk itam Facebook. Bu leen fàttee abonné boo leen bëggee jot ay vidéo yu ama am solo, ay waxtaan ci Sëriñ Tuubaa Cheikh Ahmad Bamba Xadim Rasul, waaye itam ay xamle ci Sëriñ Abdul Karim Mbàkke mu Sëriñ Fallu. Jërë ngeen jëf.
Waaye li ma bëgg a wax nu mu tuuti tuuti daal, ay ndaw ngeen yoo xam ne yéen ñëpp àdduna ngi seen kanam, ngeen di ko waajal. Ëllëg it mu ngi seen kanam, ngeen di ko waajal. Li ngeen koy waajale nag mooy rafetal rek, rafetal seeni jikko ci lépp. Lenn rek daal laa am ci loo xam ne xaw na ma metti, muy yéen seen ndono liñ leen war a bàyyi li ngeen donn ko. Am koom baax na ci, waaye li ci gën a am solo dëgg-dëgg mooy jikko. Te mag ñi nekk ci réew mi fa suñu leen yéene bàyyil jikko yu ngeen donn yu rafet bu ngeen xoolee ci ñoom, ndax ni ñuy waxee ñaaw na ci boroom xam-xam di mag ne cim réew gone yi yaakaar la nga war leen a bàyyee ndono ëllëg, te li ñuy doon li nga leen nar a bàyyee bu fekkee moom lañ jële ci yow, andil nga leen ay coono ëllëg. Waaye nag na ngeen am fulla bu day nii, mag mu xam ne mu yiw la, jikkoom rafet, ngeen dégg waxam mu tegu ci yoon, roy leen ko. Ku ngeen dégg mu ndax nit ñëpp wala xadd karam naa bani aadama wa hamalnaahum fil barri wal bahri wa rasaqnaahum min at-tayyibaati wa faddalnaahum ala kasiirin mimman xalaqnaa tafdiila. Ñëpp suñ borom teral na leen ba noppi, moo ko wax, ba doomu aadama rek la wax. Teraanga jooju nag kenn ku ne yaa koy yokk, yaa koy yokkal sa bopp, wala nga wàcce ci sa bopp. Dama leen a bëgg a wax ne leen muy mag bari xam-xam, ngeen siiw, ngeen yàgg a déggu turam, moom ñëpp a yem. Bu melee nu ci jikko noo xam ne baax na, roy leen ko, xam ne kilifa la, waaja la. Bu amul doolu du dara, du dara, du mujj ci lu dul boole ñaari tànkam yi takk ko, boole ñaari loxoom yi takk ko, gas ba mu xóot dugal ci biir suuf. Yéen ndaw ñi na ngeen am fula bu day nii, régler seen bopp rek, tey seetlu bu baax. Nit ñi fi mu ne seeni wax doy na waar, doy waar goo xam ne gone gu ci ñorul ñu yàq sa avenir, te li ñuy wax lépp seen intérêt bopp képp la. Da ngeen góorgóorlu, sax leen ci jaamu Yàlla ak rafetal seeni jikko, fonk seenum njàng, yar seeni wax, yar seen xool sax na ngeen ko yar, seen dox yi na ngeen ko yar, seen lépp na ngeen ko yar ba mu rafet. Ku ci def loolu, Yàlla ci boppam mooy jéggi ñépp ñëw suturaal la. Ku ci defu lool nag, yàgg-yàgg perte rek, te kenn du ci mën dara. Adduna nag baax na, ku ci nekk faw nga yëg na yaa ngi ci àdduna, waaye nag ñaara fi ne, ñi koy xëccoo ak ñi koy wut. Ñi koy xëccoo mooy ñi nga xam ne fu ñu toll ñu ngi xool lu nit ki am ak lu mu war a ñàkk ak ñoom nu ñu toll ak nu keneen toll. Ñi koy wut nag mooy ñi nga xam ne sunu borom daf leen fi andi te mu wër leen ne duñ fi jóge mukk, te sunu borom jëliwaatu leen fi. Diggante boobu ñu fii ne faaw ñu wut luñ fi nekkee. Loolu mooy wut àdduna, kooku ayu xëccoo ko nag. Boo ko dee def da nga sonn te du la jëriñ dara. Da ngay loo fi mën a gis boo liggéey dañuy dem bàyyi ko fi rek.
Du mujj fenn. Na ngeen fonk seeni kilifa, bàyyi werante yi. Yéen xale yi, ngeen bëggante te wóoloonte te jàppante. Bu leen kenn mën a dugal ci ay musiba, ndax àdduna, sëñ Fallu nee na kenn ku ci nekk sa bopp nga am. Kon nag fi may yemale samay wax daal mooy ay xoolkat ngeen, ay xalaatkat ngeen. Mag ñaa ngi fi, xool leen rek. Ku ngeen dégg mu gën a yiw, nga xam ne du ngeen dégg mukk kàddu bu ñaaw mu wax ko, du ngeen xool mukk ay melo yu ñaaw ci moom, roy leen. Ku ngeen dégg nag mu gën a rëyu làmmiñ ci àdduna, li muy wax lépp dara du ci rafet, bàyyi leen ko, du dara. Ñoo ngi leen di ñaanal, di leen sant. Réew mi nag, bu yeboo seen xel dal ci. Sëñ Fallu newoon na Touba mënees naa wax ba yàqoo fi, waaye mënees na wax ba yàq fi dara. Mooy Sénégal gii. Touba mooy Sénégal rek. Sénégal gii des di wax ba yàqoo fi, waaye mënees su fa yàq dara. Kon nag ku ne fexeel ba tegu yow ci yoon woo xam ne sëg dund dana rafet, sow doxin rafet, bu ëllëgee boo dajeek sa borom mu dimbale la. Maa ngi leen di sant, di leen gërëm, di leen ñaanal réew mi daal.